Wala déet, waaye ci nettali ci tribunal.
Foo jaar ji daal moom ci jaaxal, waaye bu fekkee da ngaa bëgg laaj ustaas rek, man sama xam-xam bu gàtt.
Waaw.
L'islam dàqul Babacar ngay sëy ak Aïda parce que Aïda dafa am alal, wala Aïda di sëy ak yow parce que da nga am alal.
Waaw.
Bokk na ci critère sëy.
Intérêt lal ko.
Bokk na ci critère sëy, lépp intérêt ko la, même jaamu Yàlla bi dañoo bëgg a dem àjjana.
Très bien. Mais bi Cas bi nu mu demee mooy benn femme la bu nekk extérieur, benn góor ñëw.
Yàlla ñu bindee noonu. Waaye lekk ko ba mu jeex na nga dem feneen moom boobu moom.
Oh, c'est ça en fait, parce que intention.
Boobu waa intention.
Yàlla intention lay fay.
Bu fekkee ñëw sëy ak moom parce que jàpp nga ne ci boo sëy ak moom, yéen ñaar ñëpp di ngeen nekk ci jàmm, seen njaboot nekk ci jàmm, ngeen mën a jaamu Yàlla, wala ci alal ji ngeen mën cee dimbali jaamu Yàlla yi, nga sëy ak moom, loolu moom
Dagan na, mais bu nekk intention si ñëw lekk sa xaalis.
Xam-xam bu gàtt. Waaye ñëw lekk ko ba mu jeex nga jàll ca keneen nag moom, loolu moom jikkoy baax la.
Intention.
Waa ji dafa ñëw di ñaan si soxna si, jox ko kii nuñ koy waxee, waaye li ngay joxe boo takkee soxna.
Warugar.
Warugar 3 millions.
Waaw.
3 millions yi la ko jox, fekk soxna si extérieur la nekk. Moom soxna si lijjantil ko ba mu am passeport am ak lépp, dem fekk ko fa mu nekk ci bitim réew. Bañ fa nekkee ñoom ñaar ñi ne di sëy, nekk ci buumuk sëy ba mu am ak moom benn doom. Mais nee na ci biir sëy bi, bi ñu amee moom benn doom, avant loolu dafa wax soxna si pour mu jox ko xaalis pour mu jëndal ko kër au niveau de Dakar. Mu jox ko loo xamante ni benn somme bu njëkk bi toll ci 74 000 euros, bu ñu ko xaymaa mu nekk 48 millions de francs CFA. Beneen bi mu jox ko 64 000 euros, boobu aussi bu ñu ko xaymaa ci benn wet boo ko xoolee ñaari daal yëpp mu ngi tourner autour de 100 millions de francs CFA. Ak nee na bokkul ak koppar yi nga xam ne parfois moom la daan yëkkati di ko jox pour waa ji régler yenn situation yi, ndax confiance la amoon, jàpp ne fu mu toll nii jot nañu am beneen kër pour Ndakaaru, bu ñu demee bay ñibbi tamit du nekk un problème. Mais ni ndeke waa ji li ko femme bi di jox pour mu ci arranger ëllëg seen fiir war a mën a rafet, waa ji mu ngi ci leneen. Léegi nag bi coow lu juddoo ba mu am ak moom benn doom, pour mu ngénte doom ji sax c'était tout un problème. Donc comme soxna si moom moo am, waa ji tamit am ñu ko téye di ko wax, bokk na ci ne seen sëriñ bi leen boole, mu yëkkati benn somme joxe ko pour ñu ngénte doom ji. Bien vrai soxna si moom ci jëm boppam mënoon na ko def, mais toogoon di ko déglu. Léegi après à la fin donc bi ñu amaatee problème mooy bi mu demee ba xam ne waa ji xaalis bi mu ko doon jox ak fi mu ko dugal bokkul ak li nga xam ne mooy réalité bi mu ko doon wax. Femme bi léegi porte plainte ki nga xam ne moo nekk papaay doomam pour ñu dem ci kanamu yoon, donc di ko réclamer lu toll ci 100 millions, ndax moom dafa jàpp ne dafa lekk xaalis ba mu jeex, mu abandonné ko, bàyyi ko fa.
Ku nekk ak sa alal téye.
Joxal ustaas kaaba nga gën a critique porte plainte sama ay doom.
Bu yemoon ci alalam kenn du ko plainte.
Ustaas lañ laaj.
Amu ci tontu de.
Ahmed wuyu.
Nekkee fi nii rek yow.
Ahmed wuyu.
Wala si tribunal moo koy àtte.
Bu la cas bi dépassé rek nga ne aw ma.
Dépassé wu ma de.
Ah waaw, kon wax ñi sa gis-gis.
Non, yéen waa Dakar yéen a ci gën a ëpp xam-xam. Loolu Dakar la yëpp.
Mu ne?
Ma ne Dakar la yëpp lu muy xewee Dakar.
Ndakaaru la xewee.
Loolu.
Léegi Ndakaaru ñun lu nekk ci ñun.
Yow xewin dafa am bërëb ak leneen. Xew-xew kay xew-xew rek la mën a doon.
Li du xew Sébikotane.
Ah kañ lan?
Sébi.
Ah, gisul dégg mu
Bàyyil bàyyil ma nettali la.
Bu ko gën a garaaw.
Maire bañ doon ba doon maye doomam, non, pour wax ko ne mënu faa xew, maire ba doon maye doomam, xam nga ba ñuy yeb doom ji, paa yi di wax, ku ne di wax lu mu wax doom ji bu mu ko tiimee, ne ko damaa bëgg sa jëkkër ji di moor, bu jëlee pince jàpp sa bëñ yi di wekk benn par benn, boo gañee wala nga ne ayya baalu ma la ko àdduna ak àllaaxira, damaa bëgg nga koy ree deret ji si mu naan ko ndijaay bii nag bu ko fàtte. Ñun suñu jigéenu dëkk ba noonu la ñuy yabee seeni doom.
Quel moment.
Pour war ne la yooyu mënu faa am. Waaw, moo tax mu ne la Ndakaaru. Gisoo yow mi ñu déglu Ndakaaru ni ko gisee.
fii rek laa koy déggee, yenn fait divers fii rek laa koy déggee.
Ah.
Oustaz, xew-xew moom xew-xew la rek.
Baax na.
Xew-xew xew-xew la, mais ak fu muy xewee.
Waaw, léegi yow maanaam Oustaz.
Ndakaaru Coupe d'Afrique bi bañ ko jëlee fii neexul ba dee.
Feneen neexul.
Touba daa neexul.
Non, mais feneen neex na.
Touba ku fa sibile.
Non, même bu fekkul du Touba sax dem na ci yeneen
Non, ndigal la,
Li ma lay wax ni di ndigal, da ngaa yaakaar ne suñu dëkk ba amul ku ñuy joxe ndigal ak fa am te bëri.
Fii tam am na ñuy joxe ndigal.
Fan?
Fii.
Fii bopp sa bopp gi.
Waaw.
Fii dañoo xamante bay joxante ndigal.
Mosuma la fi indi benn cas bu xewee Sébikotane.
Dëggantaan.
Kaaw lan la woon?
Am na fa de.
Ah mais yow tamit.
Ah bon, daa fekk jël congé.
Ah.
Jël guñ congé de.
Jëlaguñ.
Congé moom jëlaguñ ko.
Congé lan?
Maanaam pour la nga doon wax lu doon fekkuñu fi.
Loolu cas boobu
Lan congé jëlaguñ ko?
Cas boobu
Wax ji de. Nee na cas boobu nga indi.
Fii indi naa fi trois cas.
Ah, dama fekkoon ñu jël congé te jëlaguñ congé.
Fii indi naa fi trois cas.
Léegi bu nekkee ni dafa jóge fi dem dëkk Sébikotane, Sébikotane dëkk rek la yóbbaale jikko.
Loolu la.
Jikko si nit lay ne passé en quoi.
Mais ji nga jikko yi.
Environnement moom mooy favoriser jikko.
Ca ña ngi fay fekk.
Yéen daal da ngeen bëgg a wax ne yéen daal vous êtes daal.
Des saints.
Non, dañuy tooñ, dañuy Dañuy sàcc, dañuy fen, dañuy njaaloo, dañuy def lépp. Mais maanaam ci wàllu sëy, ci wàllu sëy, loolu laajal keneen ku fa xam. Loolu ku Sébikotane référence lañ ci.
Wàllum sëy.
Waaw.
Mais Ahmed, gis nga genre yi ni wàllum sëy, c'est pas parce que
Loolu man maa la ko wax fii.
Dégg naa la.
Égoïsme la wala leneen.
Parce que dafa am nu ñuy yabee suñuy seet daal.
Mais man je suis pour ku nekk nga yem ci sa alal. Je suis même contre communauté de biens, parce que genre yi nii lay mujjee indi, parce que confiance bu lalee nga jël sa alal boole ko sa alal lu borom kër, wala ngeen jël seen alal def ko benn, wala kaa ñu tabax kër bokkoo def ci benn tur. Tout ça, je suis pas d'accord, parce que àdduna dafa gudd tànk. Àdduna mën na dox ba ngeen dem mbëggeel bi jeex. Aduna mën na dox ba mu dem gis keneen ku ko jaral mu jël sa alal sotti ko ko. Aduna mën na dox ba Bien sûr, nit
Ci ñaari jëkkër jabar.
Ku ne yem sa alal.
Bien sûr, ku ne da nga yem sa alal, waaw.
Jël sa alal sotti ko kenn, bàyyi ci borom kër.
Am na.
Ngeen am njaboot.
Am na fi, amul lu amul si àdduna.
Ndakaaru maanaam. Ndakaaru.
Amul lu amul si àdduna. Gis nga jigéen bu ba abandonné famille dem topp beneen góor. Gis nga góor bu abandonné famille dem topp beneen jigéen.
Waaw, Dakar moom laa mën a joxe référence, kii référence Dakar, ndax Dakar moom yàggul.
Am na fépp, am na fépp si àdduna.
Pul la lépp pul.
Feneen tamit yaa tout de.
C'est ça.
Feneen tamit fii foofu mën a dem fu ne.
Yow bàyyi sa caaxaan yi ngay def, am na yoo xam ne doo ko dégg ci sewaay.
Waaye Ahmed, déggu la ma la wax, man déggu la ma la wax, man fii dëkkuma fi, mais looy gis fii di nga ko gis feneen. Chaque jour yaa ngi fi dégg xew-xew yoo xam ne yu gën a yow li nga fi dégg barki dem mooy njaay gune gi ñu jàpp ray ko dem sànni ko ci biir toolu àll ba, fan la xewe?
Ban tool la?
Ah, ki ñuy jàpp barki dem mooy njaay Mbuur dem jàpp ko ray ko ba pare sànni ko ci tool bi, Ndakaaru la xewe.
Mbuur ak Dakar.
Maanaam jëfin, maanaam li ma la bëgg wax, xam lan la li gën a am solo mooy nañ concentré wu ci jëfin bi.
C'est ça.
Ak naka la ñuy def, mais pas fii la amee, fee la amee. Jëfin bu ñaaw moom mën na amee fu ne.
Babacar, loolu lépp day war ci jikko ji yàqu la, loolu lépp ay jikko yàqu la.
Très bien.
Jikko si nit lay nekk.
Non,
mooy déplacé wu di
ci loolu laa bëgg.
Ça dépend ci ñi nga dëkk ak di nga kaa ma xam ne di nga yéen saay sax dafa ne ak jaar xam na daar nit ki bala nga am dëkkuwaay na nga xool ñi ngay dëkkoog ba xam bokk ngeen jikko.
Waaw.
Ñi ngay dëkk ak ba xam bokk mi nga ngeen jikko.
Waaw.
Munoo dem, oustaz, fi nga dëkk bokk ñëpp jikko, impossible.
Ah non, da nga déglu rek, ndax xamu tax.
Waaw.
Gis nga nit ki mën ngaa nekk yàlla def benn jikko yoo xam mooy jikko yoo xam soxor nga wala bon. Nga dëkk ñoo xam dañoo baax. Ji nga sa jikko jooju nga yor noonu, buy transformé si yow doo ko yëg, bu wàcc yow ba dañ si yow du ko yëg.
Je suis pas
Ndax inna tibaa tashri'u ala tibaa, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, nee na jikko day sàcc moroomu jikkoom. Mun ngaa gis koo xam ne dafa baax lool di fréquenté ak ñu bon ba jaaree fa bon.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu laa lay wax. Mais Ndakaaru gii moom, Ndakaaru gii moo mel noonu.
Il faut pas indexer.
Mais tubaab yi ñoo ne l'environnement détermine l'homme.
Jeex.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Waaw, mais la leen wax ci arabe ak wolof rek de.
Moom laa comprendre bu baax, mais dama ko ne benn fait bu amee mënoo qualifier, maanaam mënoo jël di jël qualification bi di def ne.
ça.
Yow da ngay bañ mu génn sujet bi. Yow it comprendre.
Très waaw, mais tamit ça veut pas dire, voilà, loolu laay bañ.
Xam nga mi ngay wax nii.
mais bëgguma muy focaliser wu ci naan Waaw.
Ba ngaa bañ ne Ndakaaru mu ñëw ne ko Ndakaaru mu ko tabaxal ko kër. Man Ndakaaru mu ngi ko moo tax ma toll na ci Ndakaaru.
Waaw, mais la moo tax
Léegi ci jëf ji nag, sa jëkkër am si yow confiance.
Mais loolu dafa ameewul sax fii, loolu ameewul sax Dakar.
Waaw, léegi déglu laaj bi am na.
Waaw.
Gis nga grand si.
Sa jabar am ci yow confiance, jël alalam di lay yónni ndax nga pour nga tabax kër, di def leneen koo xam pour yéen ñaar ak seen njaboot, nga dem wor ko.
Loolu war la. Loolu moom war la moom. Te yàlla bëggul kuy war. Te loolu tamit dana ko leer yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kooku moom jëkkër ji moom ak mu mën ala kulli xaal dafa war ki nga xamante mooy soxna. Ndax ku la jox confiance, jox la alal pour nga tabax pour dëkkuwaay, nga ñëw ne ko ndax dundee ko wala nga dugal ko feneen foo xamante waru ko faa dugal, kooku am na layoo moom boromam, waaye am na layoo moom moromam.
Non, bu fekkee jëkkër ji kañ oustaz la ñuy wax, am na ñàkk jom.
Ñàkk jom.
Am na sàcc.
Waaw.
Am na fen.
Manqué.
Am na abus de confiance, mooy wor gi.
Mais sëyu la la. Sëy fu nga xamante.
Waaw. Bu fekkee communauté de bien la tamit, loolu yeneen i wax yooyu limuñu ko.
C'est ça.
Oustaz, kii benn xaritam, ñoom waa femme bi commerçante la, benn xaritam moo leen boole ñoom ñaar, ci lañ xamante. Ci noonu dem ba ñoom ñaar góor gi déclaré cofeelam ci soxna si. Ñoom ñaar, yaa ngi dégg, bi mu ko déclaré cofeelam ci noonu ñoom ñaar mu xam ne comme moom fo nag mënu ko fekk ci yenn yi, mu ne góor gi ko na ko fas soxna. Góor gi nangu ñaani ko, parce que moom toppul ci ay caaxaan ak yooyu. Ci la ko ñaan, mu def lépp ba fa am ba góor gi fekki ko fa mu nekk. Ñoom ñaar ñiy sikk xam naa ak mbëggeel, mu jàpp ne lépp war nañ ko mën a partager. Loolu moo indi nag li nga xam ne
Loolu ko góor gi woon. Mbëggeel la ko ci commencement bi, fekk loolu dëggul ci moom.
Parce que moom dafa jàpp ne góor gi dafa ñëw dugg ci moom pour yóbbu alalam.
Moo tax ji nga Babacar, ji nga sëy dañ koy xool.
Mais intention début kenn mënu ko xam, oustaz. Maanaam gëm yàlla ak wóolu rek nga fa mën demee.
Waaw, yow
Waaw, loolu dëgg
Tu peux pas avoir ça savoir ses intentions.
góor rek ak intention.
Loolu moom dëgg la moom.
Góor rek ak ndëngam.
Léegi nag xam nga lii dafa métti. Comme kii sax jot naa sëy, mais xam nga ay dem benn mi jël financement am yëpp def ko ci góor, Espérer mu takk ko te takk ko, loolu lu ko gën a ñaaw.
Dafa metti.
Dañ dul waxtaan.
Kan?
Da ngay waxtaan.
Ku ne na nga yem ci sa alal. Man loo ma may sax, même bu nekkee 10 dërëm, ma xam ne lii si ay këyit la, def ko ci sama tur, maa la may ci làmmiñ, bugguma.
Déet, Ahmed, li muy wax nii.
Def ko sama tur. Ëllëg mën na dem ba nga nangu ko.
Fii ci Dakar.
Ahmed nee na da ngaa financé góor.
Ba pare Xooluma de, li muy wax yëpp fee la xool.
Damaa rus.
Di nga rus kay.
Damaa am gàcce ci li la daal.
Aïda.
Da koy
ku ñuy may wala ku lay def leneen, def ko ci sa tur. Waaw, sa alal nga moom ko.
Aïda mi may ñu ko moo doon.
Alalu góor.
Ngay conseil mel ni ku daan jël. Aïda kay moo doon joxe ba lii ko ci fekk fekk ko ci naqar àdduna bi.
Waaw, mais ñaari nit ku ci ne wóolu sa morom, jël sa alal yi
Gis nga, gis nañ dem nañ ko kuy
Al Moustapha gëj naa koo gis, xaw ma ci lu mu nekk.
Déggal muy muy ootal.
Waaw.
Al Moustapha.
C'est que am na léegi, avant fi nga doon gis maanaam confiance, suturaalante ak jëf yu baax yi ni mel. Léegi fa ngay gis abus de confiance, fa ngay gis ñàkk jom, fa ngay gis loo xamante ne mooy wor bu flagrant.
Yooyu yëpp mooy sëy yi ñu takkee ci tribunal.
Si sëy. Non oustaz, je suis pas d'accord.
Non si.
Non, non, non.
Ndax ji nga boo fekkoon fi ñu takkee sëy ak fi ñuy xutba.
Non, non, non.
Moo dañoo ne dafa jaadu. Ki nga xamante moom la ñu takk ak kii takk dañoo war a toog di déglu lu ñuy wax.
Oustaz. Qu'importe.
Waaw.
Même boo fa toogee, boo bonee da ngaa bon sa bonu bopp.
Dëgg la, waaw.
Boo bonee da nga bon sa bonu bopp.
Mais am na
Yedd mënul dara si nit. Wala
Am na ñoo xam ne yedd mënul si ñoom dara. Waaw la ñuy wax, bu duggee fii génn fii.
Non, non, Bul wax loolu Aïcha, bul wax loolu. Ji nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa maandu. Ji nga ni ba aay yi nga xam moom la ñuy takkee sëy tey, bu ko imaam xutba pare, dañ koy tekki ci olof. Ki nga xamoon moom la ñuy takk dafa war a ñëw teew déglu baat yooyu. Mais sëy yoo xam ne dañ ko dem ci tribunal, ay papier yoo xam ne signé signé fii.
Non,
lii rek lay jur.
Am na si sëy yoo xam ne ñu ngi ko takkee tribunal mu nekk lu exemple.
Loolu après la, xam nga mën nañ xutba ba pare ñu dem mairie. Loolu c'est après.
Am na sëy yoo xam ne ñu ngi ko takkee tribunal mu nekk lu exemple.
C'est ça.
Ban sëy la?
Bari na lool.
Oustaz, bari na.
Man
Sëy tribunal la, ci tribunal rek lay mujjee.
Man su ma, par exemple, su ma déggee nga ne yenn yi ci Dakar rek lay xew, par exemple foofu ma joxe fi sama avis rek, day mel ni oustaz, léeg-léeg sa gis-gis da nga koy yemale fi nga nekk, parce que ak mbon dëkkul fenn. Oustaz, Sébikotane wala Diamaguène wala feneen mën naa yaatu lool, ñu am ay valeurs yuñ fa teg, ñu am ay gis-gis yuñ fa teg, waaye wàlliyaan mun naa tax ba la dëkkul woon ca dëkk am fa. Biir famille dangay yar sa doom ñëpp, yar leen ci ngor, yar leen ci diine, yar leen ci islam, waaye tey di nga gis kuy nekk sarax kër ga, lu kenn mësul woon a yaakaar ci kër ga, ci lu bon wala ci lu ñaaw, moom moo ko fay def, nekk toj-toj boo xam te ni doo xam fu ñu koy waxee. Foofu damay tegg que ne mbir mi Dakar rek lay amee. Gis nga, booy faral di xool li xew si dëkk bi ci wàllum société, information entre autres, li ñuy soulever ci ay cas yoo xamante ni mi ngi amee ci, maanaam mi ngi amee peut-être Tamba, mi ngi amee Kolda, mi ngi amee feneen ak feneen, kenn xamul nu mu toll. Oustaz, bu ñuy waxante dëgg, xam nga lan la? Moom mooy jamono ji am na lu am solo loo wax, mooy jikko yi dafa yàqu. Keroog damaa toog ba mu yàgg, bind ci sama statut benn réflexion, quelque chose qui m'est venu ci sama bopp, moom mooy histoire bi teg teg. Dama ne nit di nga nekk di dund ak nit, jox ko sa confiance, jox ko sa yaakaar, dina dal nit, góor dina dal jigéen, mais da ngay xool y a des personnes de mauvaise foi, dañ lay xool xemeem la ci góor que ci jigéen que ci xarit, bëgg xam sa dund yow nooy dundee, bëgg xam looy def, bëgg xam nooy doxee, lëñ bët la, maanaam ñàkk maandu, teg bët ci sa alal, teg bët ci li nga xamante ni moom mooy li la Yàlla def, teg bët ci li nga xamante ni moom mooy li la teg bët ci li nga xamante ni mooy li la Yàlla jox, li la Yàlla def.
Li nga wax de nga naan yaa ngi
Aïcha Thiam, elle est connue de partout, mi ngi dawal oto, mi ngi am kër, mi ngi am boutique, mi ngi am lool. Di nga ko teg bët ba dama ko jëlee ci benn, selon man sama réflexion nu mu ma ñëwee woon, que nit ki dina la dugg Li waykat ba naan nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, dina xool ba ni mu fi mu gën a jegee mu jaare fa ngir yàq la.
pour xam la.
Lii dafay firndeel loolu noonu di am. Góor dina dugg ci jigéen juste pour jël alalam. Gis nañ fi ñu liggéey bay bëgg a dee. Lii du benn du ñaar, cas yi bëri na Sénégal. Comme jigéen yi nga xamante ni dañuy dugg ci góor jël alalam ba mu set wicc dem. Toog naa ak benn ku toog naa ku ñu xam si dëkk bi, koo xamante ni vraiment danga koy xool naw ko, ko nga bañ ko naw, mais lan lay wax: man je me suis mariée tant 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 de personnes, li ma si dugaloon du lenn lu dul jël seen alal ba mu set ngir mën a mën investir ci sama dund. Te noonu la ko defee.
Comme si que daf may jox conseil, le fait que man noonu laa war a doxalee ci sama dund. Mais Yàlla dafa def ku nekk dafa am perception bi nga am si dund bi. Te tey ju dund bi ci jamono jii ñu toll, jikko yépp dafa mel ni boo jëlee ci la 40% des personnes tey jii, que muy góor que muy jigéen, nit balaa mu laa doxaan sax da ngay xool lan lay def.
C'est ça.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Cette phrase là mi ngi ci góor, mu ngi ci jigéen.
Ak fépp.
Koo ne kuku dina xool ba pare lan mooy sa am-am.
Cette phrase là elle est importante.
Non, Ahmed.
Mi ngi noonu.
Très
C'est très important tey ci ku nekk ak façon bi nga koy jëlee. Parce que dañ naan garab gu la sutur du ramay ker. Da ngay dem sax si yaay.
Waxee ak man fi may waxee bokkul de. Nit ki lu muy def.
Moo tax ma ne la ku nekk ak ni nga koy jëlee.
Dafa am sens ci nit ki mën a xam ki muy àndal.
Waaw, mais kan ci alal bi, waaw.
yaay
Mais maanaam jékki-jékki dugg ci benn wëndëng bu mel ni Babacar Kébé muy xew taxawaalu suba ba ngoon jot, bu guddi jotee mu dem ci boîte de nuit yi naan sàngara, tux yàmba, nga ñëw dugg si moom doon li jënd.
Am na benn film bu ma ko gis. Kooku copain am deful dara. Moom mooy liggéey di xëy di ko jox. Saa yu xëyee mu ubbi pochette am génnee ko.
Bu waxee nag sama yaram day
Dina ko wari.
Déedéet, kii loolu lim lu tuumaal moom lay jéem a dëggal ne moom Tuumaal la kay.
Dina ko wari.
Moo njëkk statut lii.
Waaw, non, bàyyi ma nga naan ma ay mo
Kii statut ay fan nga doog koo indi. Man statut ba laa sukkandiku. Kii moom moo tuumaal boppam.
Kii moom ay sos la, ay sos.
Kon moo tuumaal boppam.
Kooku
Ci statut ba laa sukkandiku. Li may wax ci statut bi laa sukkandiku.
Sérieux, sérieux laay wax.
Li ko dal metti na. Li ko dal metti na, Babacar. Nit ki mënul am naqar ñuy wax Babacar lu sérieux, nga nekk fi naan ay tuuma ak ay sos ak yu kenn xamul waaye.
Ay dara du xëy rek ne boum dans la vie.
Il faut une solidarité de corps.
Sa yére bi nu mu weexee noonu la sa làmmiñ bi lu ciy génn war a weex.
Dara du xëy rek, Aïda, explosé.
Vraiment.
Jamais. Même bombe balaa mu explosé tiit tiit. Non, je te jure.
Mel ni minuteur.
Je te jure, gis nga, dara du xëy explosé, dara du xëy éclaté.
Vraiment.
Même bombe balaa mu naan boum, ça signale, ça tiit tiit, nga dégg 5 secondes, 10 secondes mu éclaté. C'est ça. Booy accoucher dina am travail. Non, attends, booy accoucher dina am travail, mooy am contraction, ay ay xale bi génn. Donc lii, non, c'est vrai, buy ñëw dafay tàggoo. Di nga gis dafay tàggoo, oustaz, dafay tàggoo. Laisse-moi terminer. Dafay tàggoo. Pourquoi muy tàggoo? Tey di nga jox sa jëkkër xaalis, nga ne ko nga bëggoon terrain, bu ñëwee waaw, waa ji nee na waaw, nangam ak naa gisagoo kayit. Tàggoo na, commencé na, tu vois des njuuj njaaj. Demain nga ne ko demal nga jënd lii quatre, nga ñëw mu gis deux. Tàggoo na, yaa ci bàyyiwul xel, oustaz.
Mais mbëggeel gi moo lay
C'est ça.
Mi ngi lay rob.
Foofu laay waxee, mu ngi lay woon boppam ndànk-ndànk. Bu nekkee nag yow nite nga wala mbëggeel googu, je suis pas d'accord là-dessus, Babacar. Mbëggeel dafa am fu muy yem, parce que yow tey sa alal bi nga koy liggéey di sonn boobu xamuloo ko, sa yaay bu mu lay jur ngay jàngi xamuloo ko. Est-ce que je me fais comprendre?
Alal ji moom du ko bàyyi ginnaaw.
Waaw, ñëwal.
Non, mais c'est vrai en fait.
Expert en amour d'argent.
Non, c'est pas en amour d'argent. Gis nga, xam nga lan mooy wax ji? Nit da ngay gore, am fulla, am fayda. Bañ naa góor boo xamante da ngaa manqué ba sa jabar si di lay jëndal xorom ci biir kër. Il faut pas accepter ça.
Waaw, mais nit ki bu amul nag.
Non, il faut pas accepter.
Li ngay wax
Gan gi yegg si na de.
Non, il faut pas accepter.
Xoolal, moom li muy wax nii, ñu ngi ànd di ñëw di liggéey si, mu gis benn waaye mu taxaw ci àngal ga, café la doon naan xaw ma cigarette, mu ne kii leer na ma ne jabaram moo takk ndiggam liggéey jox ko mu reer ba suur yow.
Non, mais ko comportement bi mu am. Mu ko romb, xoolal 10 heures mu ngay doog a yeewu, laasa yow aw fu ne mu bobbali jiital deq xëcc cigarette bi, mu ne kii di doog a yeewu nii, kii boo demee jabar jee ko defaral ndékki ba mu suur, indaaleel ko ñetti excellence, mu jëndaalee ko nii di savourer.
Gis nga Ahmed, góor du ma góor de, du ma góor, mais góor bul mës a nangu jigéen mottali la sa ndab. Non, bul ko nangu.
Non, bokkul, yow da ngay abusé. Dafa Ñu yor la bokkul ak mottali ndab.
Non, non.
Kër ñaara koy yor.
Fa lay commencé.
Ñeent. Non, déglu rek, déglu rek.
Waaw, loolu moom
Boo matul jabar bu ko takk.
Non, déglu rek. Non, du question mat koog manqué. Loolu ça n'a rien à voir. Nit ñàkk na fi xëy am jabar ñuy daanoo doo ko jóg ba Yàlla def lépp sotti, mu continuer di yor jabaram, yor njabootam. Loolu ça n'a rien à voir. Maanaam def ci kër gi moom ku ne la war, wala ku ko mën boog mën na koo def. Loolu yàqul dara ci Mais ñàkk jom mooy tëdd chaque jour sa jabar di xëy romb la ngay nelaw, mu yee la ngay lappar lappari guuxi lex di laaj ndékki.
Mais ñàkk jom moom mënul weesu.
Te billaay amee lu am Sénégal la.
Xool Mburu mu bees ak mu beesul, man ma xam ci ay cas yu dul jeex.
Voilà.
Boo noppee dem, surtout ñi am ay jabar yu nekk extérieur ñoo gën a ñàkk jom.
Ahmed, je te jure, problème yi ñëwul rek jabar ji dafa
Ismaïla Yacine.
Loolu lay problème bi nekk.
dëgg tànk dëgg tànk
Mais imagine toi, mais imagine toi ni ku la jël yenu la jëlee la
Mais ki baatu journaliste.
Non, kii jabar dafa dëgg tànk moo ëpp ko loxo. La femme avait tout vu venir.
Ci média yi nii dañ koo baaxoo de. Toog fii xale yi nekk Europe fan ñu profité ci guux leen ba doxaan leen, di lekk seen xaalis, di ko lekk, di ko lekk. Te nag social bi la ñuy laye, social bi la ñuy laye.
Damaa bëgg a kii benn crèche fii, temps yi dama teg benn action sociale, dama bëgg a dimbali taalibe yi, dama bëgg a def lii, dama bëgg a tabax jumaa, di dóor boy yi, di dóor ci feeñu télé.
Abus de confiance.
Moo tax moytul leen ma ñiy feeñ télé.
Abus de confiance.
Maa leen koy wax, Yàlla xam na ne caaxaanu ma, moytul leen ma ñiy feeñ télé. Dañuy solu indol ci plateau yi, génn doon ay kaboy. Dañuy sóob ñu ci bari. Li ñuy wax nag, bu lu ci baax jël leen, lu ci bon tegee leen nële, waaye bu leen xool ñoom de.
Li nga wax nii, li nga wax nii, boo paree ñoom fi lañ koy faxas seen yoon.
Non, mais li ñu lay wax réflexion la boo xam ne ku ci nekk da ngay xool li la mën a jëriñ.
La répétition nee nañ elle est pédagogique.
Nga am ko ci. Waaw.
Gis nga wax lu baax moom, oustaz.
Non, wax baaxul jóge Sénégal du fi jóg.
Waaw, ba tey nañu bu yéen ñi war a wax lu baax, ah.
Waaw.
Boo leen noppee rek dëkk bi tas.
Mais jëfin tam dëkkul fenn.
Mais duñu mos a noppi.
Comme ça ñu ne oustaz loo xalaat ci lii, mu ne awma ci xalaat, mbon mi day yokk rek. Mbon mi.
Dama lay wax dama lay wax benn affaire.
Kaa yi moom ay
Compliqué.
Maanaam ça dépend ci jëfin yi. Am na yoo xam ne boo koy wax dañuy yaakaar ne fi nga dëkk la. Oustaz a ngi nii. Laaj ko ba mu juddoo ba léegi ñaata yoon lu mës a dégg kaawu sàcc si bi, kaawu agression. Man léegi ma dugg, waaw.
Parce que am na dëkkuwaay yooyu ñëpp a xamante.
Non, comprendre nga ma waxee. Non, maanaam dëkk bu nekk am na ak xeetu mbonam. Am na xeetu mbon goo xam ne am na fa. Man leer na ma ne amul Dakar, mais am na yoo xam ne mënoo ko fa def. Kii li mu wax benn la si. Beneen bi mooy maanaam man wayjuru oustaz Abdoulo ak sama wayjur, boo ñëwee ci quartier bi mënoo xàmmee kan moo ci jur kan. Oustaz Abdoulo am na loo xam ne buy romb sama koñ, suñu koñ yi sorante ne ñimew ko def, parce que bu ko defee boo otul sama yaay mooy génn régler kook moom. Comprendre nga?
Xam naa, waaw.
C'est-à-dire koñ boo mënti dem am na loo xam ne ñeme woo ko faa def, parce que paa ba nga fay fekk sa comportement papa lay am bu ko sa papa gisoon.
Loolu moom lu wér la.
Ba ci xoolal, ba ci sëy yi, c'est-à-dire boo jógee ci koñ bi di dem di sëyi ci beneen koñ, dinañ la wax wax yoo xam ne ñaari relation, ñaari koñ yi ni ñu mel, wax la ñaari kër yi ni ñu mel. Am na nu muy demee. Man ñaata yoon laa toog, oustaz du ma bàyyi ma fen, ma dégg ab paane ko yaa ngay dem, na la leer ne boo dof dofloo ba jénn fa utal feneen, fii doo fi dellu si.
Mais am na fii ça se dit.
Non, defal naa ko ma. Non, ça se dit du ànd ak application. Damay ñëw ci application. Sébikotane fay boo ko fa defee am nga woy bu ñaawa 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 ñaaw boo dul fàtte ba ilaa yow mi di fay laa la wax, waxuma la tas de, fay.
Xam nga luy fay.
Say parents ngay njëkk amal problème.
Laaj ko.
Problème bu dul jeex, day mel ni guerre. Man sama doomu grand kii xam na sama grand frère laay.
Mais ça dépend ci condition yi muy am.
Doomam nekkoon na si condition sëy bu metti boo xamante ne nii ji nga jour guddi ga mu njëkkee fay ñëw, guddi googu noonu ay xel la fa jënnaatee ndaxi fiil.
Léegi bu demee jëkkëram ray ko, après ngeen dëj ko.
Non, du rey.
Non mais si violence conjugale pour les commencer.
C'est-à-dire li oustaz di wax, li moo tax oustaz di am raison, c'est-à-dire xalaat bi xalaatu Ndakaaru la. Léegi moom pour moom bu ñu delloo xale bi léegi jëkkër ji dañ naan ko continuer di dóor.
Xalaatu Aïcha Thiam la, du xalaatu Dakar.
Non.
C'est pas
Violence conjugale, c'est des mots tubaab.
Sa jabar sa jëkkër bu lay yuuxu, bu lay yuuxoo tey suba sa waajur waxul, bu subaa mu gëdd la, bu subaa mu mbéj la, bu subaa mu dóor la.
Yooyu man Tu penses que ne bu delloo léegi jëkkër ji dañuy toog di ko seetaan? Jëkkër ji bu subaa bu ñu ko jàppee ki yedd ba teg ko ci Pour yow dañuy dàq jabar ji rek, après toog courage ba jubar jëkkër ji saa yeewoo dóoraat comme ku yor mbaam.
Waaw, moom tamit lii kii ñam.
Du demee noonu.
Nañu yeddee jabar ji ba mu dem, noonu la ñuy wooyee jëkkër ji tamit.
Tam dëgg sax nag.
Noonu lay demee. Dañuy xamal jabar ji ne Manoo rëcc ci kilifteef kee mooy sa kilifa.
Foog ñu teg wax ak yow.
Woo kilifa gi fu jabar ji nekkul nag, xamal ko loo xamante ne nii dootul def la mu defoon. Noonu la ñuy gérer sëy. Mais fii nii saa waay koo fi yuuxu doomam ba mu jooy ba dem ci yaayam, yaayam mooy ñëw àkki la war a koo xeex ak xeex.
Sama doom kenn du ko yuuxu, loolu la lay wax.
Sama doom juralu ma la mbaam, juralu ma la ndàngam
sax sañoo koo dóor si mbedd mi.
Fu ñuy mujjee mooy tribunal ba, mais duñ dem ba ay parents pour ñu waxtaan.
Waaw.
Tas fa rek lay mujjee.
Babacar, sëriñ bi jeex na.
Jeex na, waaw.
Ci waxtaan parce que gan gi.
Tas daal la njëkk a sëy.